Man sëñ Babacar lu mu wax, bu ñu ubbi woon asamaan si, malaayka yi wàcce wa wuuteeg li sëñ Babacar wax sax, man maa ngi jàpp li sëñ Babacar wax. Ndax sëñ Cheikh dégg naa ci làmmiñam mu ne Seydou Nourou Tall nee na waxu Babacar Sy fii ba juróom-ñaari asamaan malaayika mënu ci dara. Waxu Babacar Sy fii ba juróom-ñaari lu suuf malaayika mënu ci dara. Loolu ci sëñ Cheikh laa dégg mu ne Seydou Nourou.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, jëmm ji di wax ci gët lii wax na wax ju rëy joo xamante ne kenn ñemewu ko woon a wax ci kanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te di askanoo ci lislaam, wala bu boobaa atteb lislaam dana dal ci sa kaw. Mbokk yi, ab jullit nan la sañ a toog wax ni saab sëriñ bu waxee malaaka mu wàcc sax jóge ca Yàlla wax, damay bàyyi waxu malaaka ma jàpp saa waxu sëriñ? Nga xam ne kooku dafay weddi yaxu alquraanul karim di waxu Yàlla. Yàlla wax ne malaaka yi lu ñu def maa leen ko sant. Bi maanaam malaaka du juum, malaaka du juum. Nit nag ku dul malaaka doo yonent, da ngay juum, da ngay jaar ca yoon wa. Kon waxu nit ki nga xam ne dafay juum du yonent, bu woroo ak waxu malaaka, waxu yonent moom du woroog waxu malaaka, waaye ku dul ab yonent sa wax mën naa woroog waxu malaaka, waaye bu boobaa malaaka ma moo wax dëgg, ndax Yàllaa ni malaaka mi du juum. Nit ka moo juum, ndax moom day juum di jaar ca yoon wa, moom nit ak jinne. Kon bu fekkente ne nit ñëw na di jël waxu sëriñam di ko teg ci waxu malaaka, kooka weddina waxu Yàlla bi mu wax ne malaaka yi lu ñu def Yàlla subhaanahu wa taala moo leen ko digal, bi maanaa du nu juum. Kon loolu sellal nit la, yëkkati ko teg ko ci palaas ba nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala tegu ko fa. Te it nga weddiwaale waxu Yàlla mi nga xamante ne moom moo ñaale nit njuumte ak tege ca yoon wa, moo ñaale malaaka ne du juum, nga ñëw teggi waxu Yàlla teg nale, jël indi sa waxu bopp. Ngir lan? Ngir sellal nit, ngir rëyal nit, teg ko ci place boo xam ne borom bi tabaraka wa taala tegu ko fa. Mbokk yi, lii nag dafa bokk ci xalaatinu waa tasawuf, wax nañ ko ba tàyyi, mooy dañuy sellal ay jëmm, di leen jël léeg-léeg ñu teg leen, jox leen àq Yàlla, léeg-léeg ñu jox leen àq yoo xam ne moo tiim sax àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga tey mu jël nit jox ko loo xamante ne joxu ko malaaka. Du lu fi yees. Kilifa ci tasawuf toog na wax ni yawmal qiyaama bu Yàlla toogoon, yonent toog, sëriñam toog, nee na mu romb Yàlla ak yonent bi dem ca sëriñam. Kon lii du lu yees. Kilifa ya ñooy wax lu mel nii. Kon bu fekkente ne ndongo yi ñëw nañ di wax lu mel nii, loolu du lu yees ci tasawuf. Mooy sellal ay jëmm, teg leen foo xamante ne Yàlla tegu leen fa, yegguñu fa. Bal ñu baree bari ci ñoom sax teguñu fa seen bopp, ñoom kilifa yooyee ñu lay askanale yooyu. Kon yii mbokki jullit yi, jullit ñi dañ ko war a xam, xam ne aw ñell la woo xam ne ab jullit waru cee sax. Ku gëm lii wala nga dégg ko, nga war a tuub dellu ci sa boroom, nga xam ne du yoon woo xamante ne wu Yàlla gërëm la. Mooy da ngay weddi yaxu alquranul karim nga xam ne waxu Yàlla la, ngir yëkkati doomu aadama bi nga xamante ne day juum, day tege ci yoon wa. Ana waxu imaam Malik ba mu waxoon ne kenn ku ne ci ñun day juum, day jaar ca yoon wa ba mu des boroom xabru bee, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana imaam Malik ak cër bi ko Yàlla jox ci diine ak sëriñ si nga xamante ne moom la mbokk mi di askanale wax ju mel nii. Lii tim du lu yees ci ñi ñu mel nii di askanoo ci tasawuf. Du ñëpp nag, waaye nag néew na ñoo xamante ne lu mel nii du tukkee ci ñoom, même buñ ko waxul ñu ngi koy jëfee. Mooy teg seen kilifa ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teg seen waxi kilifa ci waxi kaw yonent Yàlla Muhammad, bal ci kaw waxi Yàlla, teg seen kilifa foo xamante ne malaaka yi sax yegguñu fa. Kenn ci ñoom mas naa wax ni yawmal qiyaama, nee na bu demee, bu ko Yàlla dugaloon aljanna, nee na mu yër biir aljanna fekku fa sëriñam, nee na day daal di wëlbat ne Yàlla sa aljanna ngoog. Wala gi ñàkki teggin ci àqi borom bi tabaraka wa taala. Wa ma qadarullaha Xaqa qadrihi. Ñii day xamuñu dayo bi nga xam ne moom la sunu boroom am. Ñii day woru nañu ci seeni kilifa ba tax ñuy ñàkke teggin Yàlla ak di gëm luy am yowmal qiyaama ci façon boo xamante ne dafa woroog ni ko Yàlla tëralee. Ku xam yowmal qiyaama ak la fa xew, nga xam ne ñépp buñ demee Yàlla rek mooy buur, naan kan mooy buur tey, ñépp ne xeram, kenn du yëngu, kenn du wax lu dul ku Yàlla jox ndigal ne ko waxal, te kenn xamul kan la Yàlla jox ndigal lu mooy yonente yi. Kan la Yàlla di jox ndigal kenn xamu ko. Kon ku tax nga yëkkati, ku tax nga wàccee Yàlla di ko yëkkati ak di jàpp di ñàkke teggin borom bi tabaraka wa taala, boo demee foofee da nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala lim wax képp mooy dëgg, te ni mu nettalee ne yowmal qiyaama noonu la mbir yi tëddee, noonu képp la mbir yi tëddee, laa ni nga ko gisee, laa ni nga ko gëmee, wala ñu gëm loola ko. Kon mbokki jullit yi, nañ dellu nafaraat sunu diine, nañ dellu ragal Yàlla. Nit ñi ku ci nekk ñu xam cër ba la Yàlla jox ñu yem fa, ñu xam cër bi Yàlla moom ñu wéetal ko ci, ñu xam cër bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom te moo gën a kawe ci cër bu mbindeef am, ñu jox ko ko, bañ a yëkkati kenn mu bokk ak moom cër booba wala sax mu di ko féete kaw. Loolu yépp dafa bokk ci ñall yi nga xamante ne moom la seytaane rëdd ngir réeral jaami Yàlla yi, ngir alak leen fii ak fële. Yàlla nañ ci borom bi tabaraka wa taala boole musal. Wallahu taala aalam. Mbokki jullit yi, wax yu mel nii, wax yii ak yu ni mel, li koy waral mooy réere sunu boroom, réere atte Yàlla yi mu wàcce woon ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci la ñuy xamee lu baax di ci xamee lu bon, ci la ñuy natt jëmm yi, ci la ñuy natt jëf yi, ci la ñuy natt wax yi, ci la ñuy natt pas-pas yi. Atte Yàlla yooyu ku ko réere mën ngaa wax wax ju mel nii. Waaye réere googu li nga xamante ne moo ko waral mooy ñi ëpp ñu bari ci waa tasawuf duñu xamal nit ñi ak Yàlla yooyu ak attey sunu borom yooyu mu yónni woon sayyiduna Muhammad, nga xam ne ci la ñuy natte lu baax ak lu bon, ci la ñuy natte jëfi nit ñeeg jëmmi nit yeeg seeni wax ak seeni jëf. Mooy duñ leen ko xamal, duñ ko xamal waa tasawuf. Waaye dañuy rëyal ay nit ci seen kanam, di leen jox cëri Yàlla, wala ñu leen jox ak joo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko moom, wala sax yonent bi amu ko, wala ñu leen di jël di leen teg ci kaw malaaka yi comme ni ko mbokk mi defee. Kon ñàkk a xamle googu ñuy ñàkk a xamle àtte Yàlla, nga xamante ne dañuy rek jël ay nit di leen rëyal ngir ci askan wu ñu bokk, wala ngir dëkk bu ñu dëkk, wala ngir làkk wu ñuy làkk, wala der bu ñu am. Loola daal moo di mbaax gi nga xam ne mooy nattukaay bi, nga xam ne même bu wuuteeg li Yàlla wax loolaay mbaax ga, même bu wuuteeg li yonent bi wax loolaay mbaax ga, même bu wuute bu am malaaka ñëwoon comme ni ko mbokk mi waxee wax lu wuuteeg loolu, ñu jël waxi malaaka mi teg ne waxi kooka mooy la wér. Kon nattukaay bii li ko waral mooy ñàkk a xam Yàlla ak i àtteem, ñàkk a xam diine. Te ñàkk a xam diine gi li ko waral mooy waa tasawuf jàngaluñ nit ñi diine, ñi ëpp ci ñoom, waaye ay nit dañ leen di jàngal di leen rëyal. Nit li nga xam ne moo jub ci moom ci alxuraan ak sunna nga ko mën a natte xam ne lii jub na, li dëng ci moom ci alxuraan ak sunna ngay mën a xam ne lii dëng na. Te kum mën a doon ku dul yonent bi, comme niñ ko waxee woon, mën naa jubal, mën naa jàdd yoon. Loolu ngir nga mën koo xam faaw nga xam diine, te duñu xamal nit ñi diine, waaye dañ leen di rëyalal ay nit, jàpp ne ñii duñu juum, lu ñu wax noonu la. Loolu nag bu amee wax ju mel nii rek lay mën a jur. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala may ñu ak dégg ci diine, ndax kum ko defal na mën a ci yow aw yiw. Wallahu aalam.